Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, del seet nañ ci càllale gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko. Tey ñu toll ci sunu jotaay juróomeel ci leeral lënt yi nga xam ne Jaawara sànni woon na ko ci kaw jaww ji. Mu mel ni nag ñi ngi tolloon ci fi mu doon waxee ne boroom xam-xam yi dañoo ŋàññi tasawuf. Teyit ci lañuy wéy, bu fekkee boroom xam yooyu jeex na ñu mottalee ko leneen, buñ jeexut tam ñu àggale ko ci beneen xalqa. Am na nag yeneen lënt yu bari yum def ci wàllu sosug tasawuf ak ñoom ne ñoo ko njëkk a tuddoog ak yeneen ak yeneen yu mu wax, yooyu dinañ ci ñëw. Dañoo bëgg a tàmbalee rek ci li nu ëppal solo noonu, mooy waxi borom xam yi muy tudd. Kon ñu wëy ci loolu ñu tàmbali woon.
Parce que ñun suñu nee salafu rek mooy alqurunu salaasa al mufaddala, mooy xarni, ñetti xarni yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàgg dinañ ñoo génne si ñeneen ñi. Mooy xarnul bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Beneen bi mooy xarnu saani bi, mooy xarnu taabiin yi ak atbaaw taabiin yi ñëw. Su fekkee jàpp nañ xarnu bi miat sana la, donc dañuy ñëw ba imaamu Nasaayi moom ba muy faatu ci 305 la wala 303 la génn àdduna. Kon moom faatoom génne na tuuti ci qurun mufaddala. Kon ñi ci des yëpp ñoom ci qurun boobu la ñu nekk. Moo tax ne ñoom la ñu njëkk, waa qurun yu njëkk mu ngi ci ñoom imam Ahmad, ñoom la ñu njëkk xool ñoom lan la ñu taxawal, parce que jamono jooju ñoom seen jamono moo nekk jamono tasawuf. Tasawuf jamono jooju la commencé. Imam Ahmad mu ngi génn àdduna 241. Gis ngeen ne ñu ne kon waa ji nga xam ne moom mooy Abu Hashim al Kufi mu ngi génne àdduna, mu ngi génne àdduna 150, 150. Donc moom faatu na avant ñoom imam Maliki génne àdduna. Donc même su fekkee ne ay mbiram mu siiwul, mais moo tax ne ay seen xabaar day yegg si ñoom imam Malik. Moo tax ne am nañu wax si imam Malik yoo xam ne des fois borom xam ne dañ ko tuxaale si ba muy wax si tasawuf wala bañ ko laajee. Ak ñoom imaamu Shafii bi nga xam ne moom tam mu ngi génn àdduna 204. Kon moo tax ne ñooñu am nañu seen wax, ab gis nañ seen wax si tasawuf, parce que seen jamono la tasawufu commencé di ñëw, ñoom ñoo tazaamun. Mais xarnul awwal bi ñoom doo gis si ñoom wax si tasawuf parce que xamuñu ko, fekkewuñu ko.
Tayib, xam naa lii sax daanaka radd woon nañ ko ci xalqa bu njëkk bi, mooy ay Ahmad dañoo ŋàññi tasawuf ak yooyu moom defe naa tontoon nañ ko, ndax jotoon nañoo leeral ne wérut, mënta indi kenn waxi Ahmad joo xam dafa ŋàññi tasawuf. Mën naa indi nag dafa ŋàññi Xaaris al Muhaasibi, Xaaris al Muhaasibi, te loolu it indi woon nañ waxi borom xam yi ne lam ko doon ŋàññee laneen loolu lu dul tasawuf. Bi mu jaaxlee nag daa dem indi texte bu Dahabi boo xam ne dafa wax ne qad naqamu alayhi ba'da tasawufihi, te loola Dahabi waxu ko ci Ahmad. Booba texte jotewul dara ak Ahmad ibn Hanbal. Dahabi la mu wax ci Ahmad ibn Hanbal mooy da koo tagg madaxahu min wajhin wa xadara minhu. Bu dee diggante Ahmad ak Xaasibi almuxaasibi foofu la ci Dahabi yam, dafa wax ne am na wet gum ko tagge ba noppi moytandikuloo ko. Te noonu mu ko waxee itam boo xoolee xissa bi da nga xam ne noonu la demee, ndax ba Ahmad nekkee di déglu Xaasibi muy wax ci tasawuf, Ahmad ci boppam da ko dugg ba Ahmad daa mujj di jooy. Kon xam nga loolu moom moytandikuloo ko nit ñi, kon lam ko doon moytandikuloo laneen la, te borom xam yi leeral nañ ko. Xam naa nag daa wër wër xamul nu muy def, mu bëgg a làqatu ci texte Dahabi boobu, te texte boobu moom Dahabi waxaat na lu leer faneen, te foofa itam tudd fa Ahmad nag, foofa moom yoonu Ahmad néewu fa. Meneen mbir mi itam mooy alimaamu Shafii jëm bi mu tudd, moom itam jotoon nañ caa tontu ci xalqab ñaareel ba, waxoon nañ ne amut lu wér. Moom sax li gën a xorom mooy dugaloon na ko ci benn groupe sëñ bàcc sil la topp sanad yi mu indi benn bu nekk mu wax ko fa problème ba ne te mënta tontu.
Ba noppi mu continuer di ko wax. Xam naa nit sax léeg-léeg mu defee ne mbir wér na di ko wax, waaye bu ñu ko leeralee ne wérul nag mu war koo mën a ba. Waaye malheureusement dëggu ñoru leen, bu leen dëggu ñoroon du ko tudd. Alimaamul Malik tamit leeraloon nañ ne wérut, qaadi moo ko indi ci tartibul madarik, Ibnul Jawzi tamit am na fu mu ko indi ci fu mu indi wax ju mel noonu ci Talbiis Iblis, waaye benn wéru ci ndax amut bu ci am sanad ba ca Malik. Yooyu yëpp leeral nañ ko te moom bu fekkee xam xadis gi muy woote dëgg la, xam na ne wérut. Kon bu ko nee di ko teg di ko askan naa Malik moo ko wax te munti indi fenn fu ko Malik waxe, loolu diw tudd na ko te diw indiwut sanad, loolu moom du mën a génn ñaar, mooy ak réer wala ak naafiq. Kon moom asalafu saalih moom na leen génne ci dossier bi. Waaye nag waa ji sax li ngay njëkk a seetlu mooy ndekete moom xamul sax ñooy asalafu saalih, ñan ñooy asalafu saalih, loolu la xamul, ñan ñooy asalafu saalih. Ndax boo ko déggee da ngay dégg mu naa al imaamu Nasaa'i ba ci 305, moom defee na ne ku dugg ci biir 300 at yi rek war ngaa mën a bokk ci asalafu saalih, te mbir yi demewul noonu. Asalafu saalih bari na ay déggin, waaye nag bu dee ki ko déggee al qurunul mufaddala, maanaam al qurunu thalathatul mufaddala, kooku moom du ko indi ba ci 300 nangam, ndax ak siwut foofu. Même boo doon xarnu 100 at la, 100 at yu njëkk yi fan la dale? Ku la wax ne bidaayatu sanatul hijriya foofu la tàmbale, xanaa da nga ci boolewul li xewoon Màkka ak saxaaba yi fañ ne woon. Moo tax borom xam yi dañoo wax ne borom Ibnu Xajar al Asqalaani dafa wax ci Fatxul Baari ne wattafaqu anna axira man kaana min atbaaci taabiciina mimman yuqbalu qawluhu man aasha ila xululi al ishrina wa miatayni. Nee na dëppoo nañ ci ne ki mujj ci atbaacu taabiina te ñooy xarnu bu mujj bi, mooy ñooy troisième xarnu bi, ka mujj ci ñoom ci ñi nga xam ne mënees naa nangu seeni wax ay côté 220 la faatu. Kon moom day jaawale al miaatu salaas ak al qurunu salaas, al qurunu salaas ak si wuñ ci troisième at. Moo tax ñi muy tudd sax, ñenn ñi muy tudd na asalafu saalih sax bokkuñu ci, ndax xamul, daa xamut boobu xarnu fan la yem. Ki koy firee al qurunul mufaddala, maanaam xarnu saxaabati ak xarnu taabiina ak xarnu atbaa'i taabiina, kooku du ko indi ba ci 300, mënta ak si 300, ay 220 nangam lay jeex ak yooyu ci ñi mën a nangu seeni wax, comme ni ko Ibnu Xajar net waxe. Kon moom xamut sax ñe ndekete ñen ñooy asalafu saalih. Xabareem googu ne lu mu dugg dana ko ca wane.
Bu njëkk bi mooy Zunun, waa Misra, waa Égypte dañ ko ŋaññi lool bañ ko tuumale bu zandaqa. Zunun boobu bi nga xam ne moo nekk nii, wax naa leen ne Abdul Karim Abdak bi nga xam ne moom la ñuy wax ne ab zindiq la, te bokk na ñi njëkk ñi nga xam ne dañuy ne dañaa indi mu ñoom la ñu njëkk xam ci suuf yi, ñu ne Zunun ab ndongom la, c'est-à-dire Abdul Karim Abdak ab sirñi la ci Zunun. Ba ñu tuumalee sirñi bi ci zandaqa, moom mu indi ay wax encore te nit ñi xamuñu ko ci Misra, Égypte. Waa boroomi xam-xamuy Masra daje nañu di wax ne moom dafa indi ay mbir yoo xam ne salafu xamuñu ko. Soo demee ci Talbis Iblis, Ibnul Jawzi jëlee na waxu ji jëlee na waxu ji sanadam, jëlee ko ci Abdurahman as-Sulami, Abi Abdurahman as-Sulami. Abu Abdurahman as-Sulami mii nii ndongo la ci Daara Qutni, mais ab suufi la te bindikati bu mag la ci tasawuf, bindikati bu mag la ci tasawuf. Ab téere yi bare moom lay Ibnu Taymiya di delloo lu bare bare bare, même Qushayri day delloo ci waa ji ci Abi Abdurahman. Donc Abi Abdurahman bi lu mu tuxale ci tasawuf loolu dañ ko war a saxal, ponkal la ci ñoom. Moom moo ne awwalu man takallama fi baldatihi fi tartibi al ahwal wa maqamati ahli al wilaya Zunnun al Masri, fa unkira alayhi wala fa ankara alayhi dhalika Abdullah ibn Abdul Hakam.
Tayib, xam naa waa ji nag daanaka daa xamut boppam, ndax dañuy wax ne bu fekkee sa néeg weer la bul sànni aw xeer. Li mu wax ci Zunnunul Masri danañ ci ñëw, waaye bala ñu ciy ñëw ñu njëkk a leeral lenn ci taarixu ay sëriñam moom.
Defe naa ne ab sëriñ bu sawa dëkk wala ñoo bokk ñenn ci sawa dëkk di dal wala ñu di la génne, wahabi yi bu xamoon boppam du dugg foofu. Yaakaar naa ne xamut Barbahaari ak na buur ba jële dogal ba ak na waa dëkk mujjoon def ak moom ba muy làqutu moo ki gaayam, nga xam ne moom sëriñ li ci moom mii. Defe naa ne itam xamut Ibnu Taymiya, nga xam ne waxuma la sax ab dëkk, waaye jullit ñi ñoo dëppoo woon ci ne nañ ko tëj. Subki nee na wa xubisa bi ijmaa'il muslimin, nga xam ne borom xam-xam yeeg walaatul umur ñoom ñëpp ñoo dëppoo ne kii des ko war a tëj. Xamut Ibnu Taymiya itam nga xam ne boo demee ci Ibnu Xajar al Asqalaani nettali na ne dañoo dajaloo di ko tuubloo, mu ne ana ashari. Ku dem ba borom xam yëpp, waxuma la sax ñu lay wax wuute ak salaf ak yooyu, waaye dañuy dajaloo ne la faaw da ngay tuub ndax sa pas-pas baaxul. Te it xes ni nee na lim daan taalif sax dafa daan làq, dawut bëgg mu génn. Defe naa ne xamut Ibnu Qayyim mi nga xam ne boo demee ci xes ni mi ngi nettali fu ñu ko doon waaj a jàpp ci biir ba mu tuub di làqutoo daal di gaaw wéeru ci alqawd al xanbali, ñu di ko wax mu di ko weddi, te fekk loolu moom moo ko waxoon. Kon gaa yi di làq seeni pas-pas ak ay borom xam di dajaloo di leen tuubloo, defe naa ne itam kii xamul Muhammad ibn Abdul Wahab ak béréb yam njëkk a jaar, lu ko fa jëlee ak nan nañ ko fa génnee. Moo tax ma ne kii dafa xamul boppam, ndax bu xamoon boppam yaakaar naa du dugg ci lii. Ba léegi itam dañoo tuumal nit zandaq, bu fekkoon ne xam na boppam du dugg foofu, ndax bu jàngoon taraajum yi dana gis rek ne Ibnu Xajar bokk na ci la muy nettali ci Ibnu Taymiya wa minhum man yansibuhu ila zandaq, bokk na ci liñ ko doon tuumaal ak zandaq, loolu nettali na ko ci Durarul Kaamina. Nettali na fa itam wa minhum man yansibuhu ila nifaaq, am na sax ñu doon wax naa naafiq la, naafiq nag moom ak zandaq daanaka benn lañ. Defe naa ne bu xamoon lii, wala waxuma la sax ab dëkk di la génne wala ñu lay foñ wala ñuy weddi sa pas, waaye jullit ñëpp dëppoo nag ñu lay tëj comme ni ko Subki waxe, wa xubisa bi ijmaa al muslimin, ci ay sëriñam rek laa ko xam. Xam naa ne itam xamul nag kutubu taraajum, ndax xaddis gi ñu wax ne xam na ko sax gëm naa ne xamu ko, ndax bu ko xamoon dana xam ne nit yàgg naa nekk ci dëgg dem ci dëkk am ñoo fa wuuteel ñu rambaaje la ak buur mbaa ñu kompaloo la, loolu dal na kilifa yu baree bari ci benn masala wala ay masala. Par exemple moom si jël rek ku ci mel ne al-Imaam al-Buxaari diggam ak Zuhli, xam naa ne la taxoon Buxaari mujjoon xat ca dëkk boobee xëy na ak fiir moo ko indi woon ak yeneen ak yeneen, yooyu yàgg naa am ci taarix, te xam naa ko xam ku min ko tudd kutubu taraajum yii moom doo ko layee mukk moom, ndax da nga xam ne doo lay, waaye nag nit ko xamul moom day tañaxu rek. Xaar ma ñëwaat ci beneen. Bu dee mbirum zone noonu nag, bu fekkonte ne sax dañoo jàpp ne zone noonu dafa wuute ak asalafu saalih, lan lay wàññi tasawuf? Tasawuf ngir mu leer la moom ay dalilam ci alquran ak sunna, am ay sëriñam. Bu fekkonte ne am na benn benn yoo xam ne sax dañu leen a ŋàññi te ñu leen ŋàññi ne ci dëgg, te ñu leen ŋàññi ne ci dëgg, loolu mar bàyyi xel la. Lan lay wàññi tasawuf? Kenn ko ŋàññi ci seeni kilifa. Tey waaye ñu dellu ci qissa bi. Boo demee ci Zahabi ci Mizaanul I'tidaal dafa wax ne wa qaala ibnu Yunusa kaana caaliman fasixan xakiman asluhu min annawba. Zunnun ibnu Yunusa nee na boroom xam-xam la woon bu leer ay wax, nekkoon tamit ku am xekma. Dahabi teg ci ne qultu kaana mimman imtuxina wa uudiya li kawnihi ataahum bi ilmin lam yahaduhu. Bokk na ci ñi nga xam nattu woon nañ ko, loroon ko ngir ne da leen a indiloon xam-xam boo xam ne miinuñu ko. Xam-xam boo miinul nag ak du dëgg, ñaari mbir yooyu duñ benn, ndax bari na borom xam boo xam ne feeñ na ci béréb, mbooloo song ko di ko weddi, Fekk ñoom ñoo xamut, waaye la mu wax la mu ne dëgg la. Te ku xamut léeg-léeg day dajji boppam. Muhammad ibn Abdul Wahab ku ne xam na ne ba mu feeñee fee mu feeñ, ahlu sunna anu ñu woon ak moom, weddi woon nañ ko. Est-ce que loolu day, est-ce que Jaawara mii wane ne Muhammad ibn Abdul Wahab mi ngi ci dëgg, ndax loolu kon moom bu dee looloo du sukkandiku kaayam, est-ce que kon Muhammad ibn Abdul Wahab dana nekkati ci dëgg? Sëriñam Ibnu Taymiya itam nga xam ne moom àgg nañ ci borom xam yi dajaloo di ko tuubloo, bu fekkee boo feeñee ci ceeb béréb wax ay mbir, borom xam yi ne la du noo, yenn borom xam yi ne la du noonu, loolu awala la wuy wane ne néewoo ci dëgg, ndax kon Ibnu Taymiya ngi ci dëgg ci ñi jàpp ne mi ngi ci dëgg. Kon kii li muy wax sax du ko xamul. Zahabi teg ci ne kaana awwala man takallama bi Misra fi tartib al axwaali wa fi maqaamaati al awliyaai fa qaala al jahalatu huwa zindiq. Déglul wax ji bu baax a baax. Fa qaala al jahalatu huwa zindiq. Zahabi boo demee ci Mizaanul I'tidaal nee na mooy ki njëkk a wax ci Misra ci mbirum axwaal yi ak ni maqaamay wali yi tegaloo. Ña nga xam ne nag ñoo xamut, ñi mel ni Jaawara ak ay sëriñam ak yooyu, ñooña ñoo ne zindiq la. Kon da nga ci dégg ne du borom xam yëpp a ko waxoon, ña xamut ñoo ko doon wax. Ña ñuy tuddee borom xam te xamuñu li xew, xamuñu boobu xam-xam, ñooñu ñoo doon wax ne zindiq la. Boo demee ci taarixu Baghdad nee na Zunnun mii te Xatib al Baghdadi al muhaddis al kabir nee na wa kaana xakiman fasixan zahidan, ku dëddu la woon. Te it siqa la itam nag, nee na wa huwa siqatun. Boo demee ci miraatu zaman nee na kaana Zunnuuni awxada zamanihi ilman wa xaalan wa waraan, wàllu sàmm ak wàllu xam-xam ak côté boo dem, wàllu adab ak côté boo dem rek kenn la ca woon ci jamonoom. Manis naa wax ne bëriwutoon ni moroom. Kon nee na itam wa qad asna alayhi al aimma, nee na kilifa yi itam tagg nañ ko moom doon noonu. Kon ñeruti kilifa ñoo koy xas, waaye kilifa yi tagg nañ ko. Boo demee ci Abu Abdullahi ibnul Jalla dafa wax ne daje na mag 600 sëriñ, waaye am na ñeent ñoo xam ne ñenn meluñu ni ñoom. Am na sa ñeent ñoo xam ne dajewuma ak ñu mel ni ñoom. Daje na mag 600 sëriñ, waaye am na daje na mag 600 sëriñ, waaye am na ñeent ñoo xam ne dajewuma ak ñoom. Ñeent ñooñu ñooy ba muy lim ci la limaale zone noonu. Nga gis ne kon jamono jooju zone noonu bokk na ci borom xam yi ëppoon xam-xam, ndax ku dajee 600 sëriñ ci jamono jooju, waaye mën a lim ñeenti borom xam-xam yoo xam ne dajewoo ak ñu mel ni ñoom, te zone noonu ci ñeenti borom xam-xam yooyu la bokk. Moo lay xamal ne zone noonu du xoyukaayu gone. Mu doon koo xam ne borom xam yi nettali nañ koy karaama. Waaye demee ci Siiru A'laami Nubala ba Zahabi bokk na ci ñi ko nettali la karaama. Waaye demee ci Tabaqaatul Awliyaa nee na wa kaana ahad al ulamaa al wariin fi waqtihi, wa kaana ahad al ulamaa al wariina fi waqtihi, kenn li ci borom xam yi sàmmoon ci jamonoom. Kon ñi xamul ñoo ko doon xas, waaye ñi xam xasuñu ko. Zahabi ne al jahalatu ñoo doon wax zindiq la. Naa Sulami yi nag wax na ko yooyu nag amul solo moom, ndax Sulami du lu mu wax lu ne wér na te waxul li nga wax itam nag, ndax Sulami wax ji moom mënoo ciy dégg mukk ne ñi ko doon wax loola ci dëgg lañ ne. Sulami sax kenn du séentu ci moom loolu, moom safaan ba la ñuy séentu ci moom. Kon lam net li bu wéroon sax aw lay néew ci, ndax ay nit di la ko wax taxut ne lañ wax dëgg la. Buñ naan zindiq la kay dañuy indi fa nga nekk zindiq ni fii nga ko nekk, waaye waxe kese amul solo. Bu fekkee wax ji wér na, ndax Sulami ci moom sax dëpp moom fi bokkut ak sunu jamono am na yu ci bëree bëri moom ci moom bu koy wax day aaju mu indi firnde moom Sulami, ndax kilifa wax na ko moom taxut mbir wér.
Lu kilifa ga réy ak dayo bu mën a yor, bu nettalee loo xam ne amul sanad te indiwuti firnde, mën naa bañ a wér. Kon di jéem a ñàkku lay tax nga naa ginnaaw Sulami wax na ko kon war naa wér, loolu ci xeeti ñàkki lay la, jéem a mottali ko mbir mu murutu matukaay la. Dëgg la, marjaa la ci tasawuf, waaye mën naa nettali it lu wérul, mi nga aju ci nam koy nettali rek. Lii nag bu wéroon amul problème, ndax borom xam moom nit ku ne ci dëgg moom ay nit yàgg nañoo dajaloo di la contre wala ñenn ci nit ñi waxuma aw lay dafa niwut.
Kon zunu nangook dama bëgg nga xool bu baax bu ñuy wax ne Seydou Taifa mooy Junayd. Ñu bare dañuy wax ne imam Junayd, ñu bare si suufiyanke yi ñi bëgg saxal seen madhab dañuy wax ne ñoom si Junayd la bokk, te kii si Junayd, si ndongom Junayd la bokk, si sëriñam Junayd la bokk. Mooy waa ji nga xam ne waa Égypte dañ ko tuumal ab jëndaka, di ne ab zindiq la, yaani mooy yàqkati diine. Ba tey am na koo xam ne moom lañu ne Abu Souleymane Daarani, waa Dimashq la, waa Égypte Dimashq la. Kooku tamit Sulami, Abdurahman, Abu Abdurahman Sulami nee na kooku tamit dañ kaa tuumal ko si dëkk bi nga xam ne foofu la nekkoon, mooy Dimashq. Nee nañu de doon wax ne moom day gis ay malaayka yi de te day wax ak ñoom. Am na seen benn waa ji encore moom tamit dañ ko tuumale, moom tamit dafa ne moom ne na ab wëli ñoo gën ab wëli ak wëli ñoo gën yonent yi. Moom tamit ñu daal di ko songu, mu daal di daw jógee Dimashq ñëw Makka, comme gan la foofu, amaana su ñëwee day noppi. Almuhimu moom tamit moom lañu wax Ahmad ibn Abi Alxawaari. Kon Alxawaari boobu noonu tamit waa dëkkam dañ ko dàq si Dimashq.
Yaa xorom waay.
Loolu tamit moom tamit si ponkal yi la si suufiya. Ñu ñëw encore Abu Bastam, ahlu Bastam. Moom tamit waa Bastam, Abu Yazid al Bostami tamit dañ kaa xeex, dañ kaa dàq Bostam, parce que ñu ne da doon wax ne moom day yéeg si kaw, day dem mi'raaj comme Yonent bi alayhi salaam nu muy def. Ah, gaay tamit moom tamit dañ ko songu, mu daal di daw jógee dëkk bi nga xam ne foofu la nekk. Kon loolu tamit lenn la si ñoom yëpp. Abu Abdurahman Sulami moo ko wax, mais kii moo ko tuxal si moom laa ko jëlee, mooy Ibnul Jawzi. Sahal Ibn Abdillah Tosturi tamit moom tamit nee na dañ ko tuumal di ne moom da nee na day gis ay mala, day waxtaan ak malayka yi, day toog ak malayka ak jinne yi ak sayaatin yi. Waaw, ñoom tamit dañ ko songu, après ñu daal di ko génnee dëkk fu mu dëkk, mu daal di daw dem Basra, foofu la mujjee génne aduna. Kon yii mooy li nga xam ne dañ leen di indi seen waa dëkk yi ñoo.
Tayib, ànd ak ne firnde yu doy moom néew ci, mooy diw nee na waa dëkkam dañ koy def nangam, diw nee na waa dëkkam dañ koy def nangam. Sullami nee na, Sullami mu waxut ne la, Sullami mi ko nettali waxut ne la ñooñu wax lañ leen tuumal dëgg la de, dana ñoom loola lañ wax. Waa dëkk sa maanaam ay nit nee nañ diw def na nangam nag ak diw def na ko, ñaari mbir yooyu duñ benn. Ñii muy wax nii mooy demee Sullami ku ci ne tarjumal na la. Tey jii rek liir naa tarjumay Bastaami ci tabaqaatu Sullami, yii tuuma amut bu ci Sullami saxal foofu. Liir naa fa te tey jii rek tarjumay Daaraani ci tabaqaatu Sullami amut bu mu ci saxal te ba mu tarjumal Daaraani. Kon yuñ leen di tuumal la yoo xam ne Sullami jàppul ne sax nag tuumal nañ diw nag ak diwoo ko def, ñaari mbir yooyu duñ benn. Yow mi ko bëgg a tegtaloo nag, yow yaa war a indi firnde.
Ne tuuma yooyu dëgg la, loolu benn la ci kaw sax sanad bi wér loolu lépp, waaye bu wéroon sax ab dalil néew ci. Waaye duñ ci sonn, dañuy dellu ci Ibnu Taymiya ñu xool ba xam ndax ñiy jaaware sikkal ñu baax la ñoom déet. Ku mel ni Ibnu Arabi yi day Ibnu Taymiya gis nañ mu di ko sikkal, donte anduñu Ibnu Taymiya ci la muy wax, ndax dañoo jàpp ne Ibnu Taymiya daa juum, ndax Ibnu Taymiya daa defe ne Ibnu Arabi day wax wahdatul wujud la muy wax, wala muy wax xulul wala yu réew, te noonu gëmuñu loolu, noonu dañoo gëm ne baar yooyu jublu ci la Ibnu Taymiya foog. Waaye kon ñu dellu ci Ibnu Taymiya xool ba xam ñi jaawaree wax mu leen Ibnu Taymiya jàpp. Boo demee ci Furqaan nee na bi muy wax waa ñi Ibnu Taymiya jàpp ne ci waa tasawuf dañoo jàng, bi mu leen waxee ba noppi dafa wax ne ñooñu bokkuñu borom xam yi nga xam ne ba borom xam yi jëlale naa nag ñuy bokk ci borom xam yi nga xam ne ñooy borom alquran ak sunna. Te yooyu borom xam ñooy ñan? Ñooy Fudayl Ibnu Iyaad ak Ibrahima Ibnu Adham ak Abi Suleymaan ad-Daarani ak Maaruf al-Karaxi ak al-Junayd Ibnu Muhammad ak Sahl Ibnu Abdullah at-Tustari ak ñu ni mel. Nga gis ne ñi jaaware sikkal ñooñu li Ibnu Taymiya ne ñooy masaayixu ahlil kitaabi wa sunna, masaayixul kitaabi wa sunna, ñooy borom xam yi nga xam ne ñoo topp alxuraan ak sunna. Kon Daaraani mi ci la ko Ibnu Taymiya boole ak Junayd mi jaaware sikkal ak ñenn ci ñi nga xam ne da leen faral di tudd. Boo demee ci Ibnu Qayyim tamit sëriñu jaaware la ba tey ci Igaasatul Lahfaan nee na wa ahlul istiqaamati minhum salaku ala al jaddati, nee na ñi nga xam ne ñooy nit yi jub ya ci waa tasawuf aw nañ ci yoonu jub ba. Nee na qaala al Junayd qaala Abu Suleymaan Daarani rubbama yaqa'u fi qalbi nukta min nukati al qawmi ayyaaman fala aqbaluha illa bi shahidayni adlayni min alkitaabi wa sunna. Nga gis ne kon kii Daaraani mi moom li mu doon doxee mooy lu mën a xew ak lu mën a gis bala caa sukkandiku faaw mu am lu ko seere ci alquran wala ci sunna. Wa qaala Abu Zaydin law nadartum, xam naa Abu Yazid la bëgg bind mooy bee ko yàq, mooy Bastaami rek. Law nadartum, xam naa bas defe naa ne Bastaami la ci war a jublu. En tout cas Bastaami moom fa Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiya moom boole defuñu ko nitu biddaa, loolu moom ku yàgg ku miin seen bind da nga ko seetlu. Neen law nadartum ila rajulin utiya min alkaramati xata yatarabaa fi lhawaa'i fala taxtarru bihi xata tanzuru kayfa tajidunahu inda al amri wannahyi wa xafdi al xudud. Kon moom lu nit ki mën a def ak karaama gu mën a wane wala xarbaax gu mën a wane, fa nga koy natt rek mooy ndax dëppoo na ak alxuraan ak sunna, ak ndax fas ko yam loo ma nga fay yem wala déet. Kon Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiya ñooña moom Daaraani yi may jaaware sikkal ak Junayd ñoom ay kilifa yu mag lañ leen def. Ibnu Taymiya doon wax naa al Junayd imaamu hudan la. Boo demee ci Muxtasaru Sawaa'iq tamit bu Ibnu Qayyim nee na wa hada qawlu Abi Suleymaan ad-Daaraani wa huwa awxadu ahli zamanihi. Nga gis ne kon kilifa gu fës la woon ci jamonoom ci waxi Ibnu Qayyim. Kon sëriñ Jaawara weddi nañ li Jaawara wax, te Jaawara ni indiwut firnde ci la mu wax moom. Ñii nag dañuy indi waxi ñooña di ko tegtaloo, nga xam ne waxi Daaraani la ñuy indi wala waxi Junayd wala waxi yooyu di wane ne mu ngi ci dëgg. Jaawara nag moom la muy def mooy nee nañ nangam, ñi ne nangam sax du leeral ñan la de, maanaam ay majaahil la ñuy doon, te la ñu wax it du ci indi firnde ju wane ne wax nañ dëgg. Kon xam naa ne bu ma ko doon tënk rek damay wax ne ci tappale la ne, ci tappale.
Ba léegi bu ñu demee si Sawaa'iqul Mursala, Sawaa'iqul Mursala indi na foofu wax boo xam ne waxu Ibnu Aqil la.
Naam, waxu Ibnu Aqil la. Ibnu Aqil de doon nasiha képp koo xam ne mooy ku gëm Yàlla di wéetal Yàlla. Mu ne fa nasihati l ixwaani min al muminin al muwahidin, mu ne sama ndenkaane, sama laaya bir si képp ko mooy mbokk jullit ku xam ne kuy wéetal Yàlla, muy bulu bàyyi sa xol di dégul waxu mutakallimin yi. Sa xol bul ko jéem a kii, sa noppi bul ko bàyyi nga déglu ila xurafaatil mutasawifin. Mu ne dem sakku dundu, bal ashughlu bil maaishi awla min batalati mutasawifa. Nit sakku dund nga dem sakku ni ngay dundee sa njaboot moo génne si bataala bi nga xam ne sufiyanke di courage seen bara. Mu ne wal wuqufu ala nusuusi awla min shubuhaati al mutaxayila al mutawahama al mutaxayila al mutawahama. Mu ne xoolu tamit alquran ak sunna seeni nusuus ak asaru salaf moo gën di ne da ngay xool ay subahat yi nga xam ne ay xalaati la boo xam ne ak nit mooy toog ne di ko imaginer ay scénario la. Mu ne wa qad xabartu tariqa al fariqayn, mu ne xam naa bu baax yoonu ñaar yi mooy al mutakallimin ak suufiyanke. Mu ne gaayatu haula ashak mutakallimun ahlul kalaam, ñoom moom shakk rek mooy sik sakkam, mooy de lépp lu muy lépp kullama inxamasu fi baabil kalaam inxamasu fi shakk daiman, su toujours suñu gën a xóotu si ilmul kalaam ngay gis ne dañuy gën a xóotu si sikk sakk, seen xol day gën a seen dañuy gis ne isbun xayraan. Mu ne wa gaayatu haula ashat, mu ne suufiyanke moom mooy ay kalaamu sataxaat yi rek yoo xam ne yu taxawul fenn, di wax lu la neex rek, di xalaat rek, di wax tararara rek. Mu ne wal mutakallimuna indi xayru min al mutasawifa. Mu ne moom li muy ñoom ñëpp benn baaxus, mais mutakallimu ñoo tane mutasawifa.
Tayib, ci gàttal daa bëgg a wax ne Ibnu Qayyim daa ŋàññi tasawuf rek, Ibnu Aqil. Loolu nag Ibnu Qayyim moo ko toxal, gisuma mu tudd masdar bi tudd gu leer ak fan la ko toxale, waaye man dinaa tudd masdar bu leer indi wax Ibnu Aqil ci tasawuf. Boo demee ci Ibnu Muflih al-Hanbali am na benn faslu bu mu indi ci téeréem bi mu tudde al aadaabu shar'iyya, ne qaala Ibnu Aqil fi l-funuun, Ibnu Aqil wax na ci téeréem bi ñuy wax funuun, yaxturu bi quluubi al-ulamaai naw'u yaqzatin fa idaa nataquu biha wa bi xukmiha nafarat minha quluubu gayrihim walaw min al-ulamaai wala aqulu al-awaam. Am na xeetu yaqza guy ñëw ci xolu doomu borom xam yi, te buñ ko waxee ak la àtte ba, buñ waxee loolee ak àtte ba loolee, boobaa de borom xam yi ci boppam seeni xol dana daw loola, waxuma la nag ñi nga xam ne du ñuy borom xam-xam. Mu misaal ko ci ay mbir, misaal na ko ci waxi Abubakar ni Sadiq radiallahu anhu ne law kushifa al-ghitaa'u masdattu yaqinan, ne muuraay gi buñ ko dindi woon itam du tax ma dolliku ak kóolute. Mu ne wa anna rajulan law saxa fa qaala kalimatan zahiruha yujibu inda al-awaamil kufra. Di jéglu baat bi. Mu ne di jéglu kàddu gi noonu mu demee foofu. Mu ne wa anna rajulan law saxa fa qaala kalimatan zahiruha yujibu inda al-awaamil kufra Qaala lastu ajidu li raqibi wala atiidi xashamatan wala hayba xatta law istuftiya alayhi jamaatun min alfuqahaai la qaalu kaafirun fa zaahiru haada annahu laysa musaddiqan bihima wa huwa yuhawwinu bi xafadati llahi taala ala xalqihi wa malaikatihi. Fekkoon ne nit dafa nekk ci ak wuri, nga xam ne nekkul ci ak màndi, wax baat boo xam ne boo dee xool zaahir ba kéefër la, nga xam ne ñi nga xam ne jànguñu moom buñ ko déggee dañuy defe ne kéefër, baat kéefër la wax. Niki rek mu ne raqib ak atid yi man amut genn ragal gu ma ragal ci ñoom, ba nga xam ne sax boo laajoon sax borom xam yi nee nañ ci defi fatwa dañuy wax kooku yéefar la, ndax boo xoolee zaahir wax ji moom mooy ñaari malaaka yooyu kon moom duun ku leen dëggal wala dëggalut ki koy sàmm. Te it ñi nga xam ne ñooy sàmmal Yàlla, ñoom la Yàlla def ñuy sàmm mbindeef yi, day mel ni kon da leen di doyadal. Waaye nag noonu la wéyee ba ne wa kashfu sirri an zalika annahu qaala galabat alayya haybatu rabbi wa hashamatu man yashhaduni fa saqata min ayni hashamatu man yashhadu alayya. Kon li mu bëgg a wax rek mooy xam na ne boroom a ngi koy gis, xëyba googu muy yëg nag ak gim ci am moo tax daanaka yëgatut keneen ku koy kuy seere ci kawam. Ndax boo xamee ne sa borom mi ngi lay gis, xam ne fi mu ne sa borom mi ngi gis lépp lu ne ci yow, kon leneen lu sun borom day daal rot ci sa bët. Kon looloo tax kooku di waxe noonu. Bu demee ba naan ragalut ñooñu, li mu bëgg a wax mooy kon ku ëpp doole ñooñu moom laa gën a gis ci ñoom, maanaam yëggum yëg Yàlla ak yëggum yëg ne Yàlla mi ngi koy gis moo tax leneen lu Yàlla lu ne day xaw a woyof fi moom. Kon ay wax surtout waxi ñu mel noonu léeg-léeg day xaw a naqaree dégg. Moo tax mu ne wa kashfu sirri an dalika annahu qaala galabat alayya haybatu rabbi wa xashamatu man yashhaduni fa saqata min ayni xashamatu man yashhadu alayya. Mu te texte Ibnu Muflih woy ak texte bi woy ba mu yàgg mu ne fa xasar min al iqdaami ala taani ala al ulamaai maa adami bulughika ila maqamatihim. Moytul di song di ŋàññi borom xam yi te fekk yow fa ñu àgg ci maqam yow àggoo fa, waxtilaafi axwaalihim ak xaal yi nga xam ne ca la ñuy nekk te tamit xaal yu wuute yow àggoo foofa. Xatta innahum fi xaalin ka shaxsin wa fi xaalin axara ka shaxsin axar, ba nga xam ne boo leen dee xool sax dañuy am xaal boo xam ne day mel ni nit ki nekkoon bu jamaatee ci beneen xaal duutuñu mel noonu, day mel ni ñaari nit lañ nga xam ne boo ko xoolee ci benn xaal bi da ngay defee ne kaneen la, boo ko fekkaatee ci beneen xaal bi da ngay defee ne kaneen la. Fa inna lil abdi inda kashfi alxaqi maxwan an nafsihi wal aalamu yatalaasha fi aynihi. Nit nag bu demee ba nga xam ne yëf yi muriku ne ci moom, dëgg muriku ne ci moom, day am loolu ñuy wax maxwu, nga xam ne day mel ni kon duutu gis boppam, àddina bi itam day dem ba daanaka du doon dara ci bëtam. Wali hada qaalat almutasawifatu lissugaari yusallamu lilmashaayixi alkibaari xaaluhum wa kalaamuhum summun qaatil. Neen lii tax sëriñi tasawuf yi di wax gone yi naa leen sëriñi tasawuf yu mag yi dañ leen di bàyyi ak seen mbir, ndax seeni wax tooke ju mën a rey la. Kon Ibnu Muflih ak Ibnu Aqil, Ibnu Muflih toxale na ci Ibnu Aqil xeeti wax yu mel nii ak yi nga xam ne moo ci topp li ci Ibnu Muflih leeral. Kon Ibnu Aqil moom lii moom nee na ci kitaabul funuun la ko toxalee, li mu doon toxal ci wax Ibnu Aqil. Kon nag keneen ku gis yeneen wax la ñuy lijjanti mooy ndax wér na wala wérut, ndax kuy wax lu mel nii moom xam naa ne kuy wax yu mel nii yii ko Ibnu Muflih di taxaw di toxalal, defe naa ne buñ ne yaaxulee ni tam waris naa xool yow loo jublu ci jooja wax ak ñan ngay waxal.
Kon xam naa dañuy yemandi fii, buñ dellusiwaatee nag leeral dugg ci fa mu tàmbalee woon, muy mbirum soosu tasawuf ak ñam wax ne ñoo ko njëkk a doon ak fa mu bàyyi ko ak lëntal yi nga xam ne def na ko fa. Xam naa sax adamul amaanatil ilmiya am na ca, ndax laa dégg muy wax moom gisoon naa ko feneen laata mu ko wax, te gisuma mu di ko askan kenn moom. Xam naa ne kon day mel ni daa sàcc wax jàmbur féetale ko boppam, waaye yooyu yëpp dañ ci ñëw incha allah leeral ak ñàkk xam-xamam ak comprendre gum ñàkk comprendre gum ñàkk comprendre mbir yi ak fit wu dëgër bu mu ci àndal. Léeg-léeg nag boo defee ne xam nga te xamoo, léeg-léeg yu mel nii moo lay dal. Ñu yemandi fii, buñ dellusiwaatee foofu la ñuy tàmbalee. Daa mel ni ñu ngi doon tudd ci ay borom xam di wax ne dañoo ŋàññi tasawuf yooyu, daa mel ni jeex nañ. Xam naa Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim ñoo ci des, te ñooñu dañ ci ñëwaat. Ñoom dañ leen di beral seen bopp bopp.